Cheikhul Khadim moom kan la? Moom waxal na ko boppam, kenn xamu ko ku dul ñaar, boroomam ak Rasulullah. Nee na maqaamam ku dul ñaar ñu ump la, kon kenn xamu ko. Waaye li ñu mën a xam ci moom mooy ab jaamu Yàlla la boo xamante ni dafa ni abdan xadiman wal muhayminu shahidu inni ujahidu, man damay jihaad, waaye nag ujahidu ci lan lay jihaad? Maanaam ci màggug sunu borom. Ujahidu bil ulum wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Nee na ab jaam laa nga xam ne kenn lay jaam muy sunu borom subhanahu wa taala, liggéeyee kon la kenn lay liggéey muy Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Ci ñaar yi nga xamante ni mooy sama sas, bil ulumi ci la savoir, xam-xam, wa bi tuqaa a ragal Yàlla, ci ñaar yi lay jihaad. Moo tax Seexul Xadiim mooy ki nga xamante ni ab Sénégalais la woon bonte ci waajuru góor ak gu jigéen, fi ñu baaxoo aw ci daara ak i doomi soxna yëpp mu aw fa ba sunu borom def ko muy ab xari. Waaw, xam nga mën nga koo tuddee savant, waaw, mën nga koo tuddee maanaam tawfiq Yàlla defal Cheikhul Khadim mooy lu nit di xam ca jamono ya mu tollool, teel na koo xam te teel na koo wattu. Jaamu Yàlla gu nit di def fa kooka yam fa la tàmbali moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ndax nee nañ bi ñu am 7 at la commencé taxaw ba fajar. Loolu yéeme na de.
Yéeme na lool.
7 at, 7 ans la commencé taxaw ba fajar jaam borom subhanahu wa taala. Kon dafa mel ni la ma waxoon ni du ma liggéeyam ndey, coobare sunu borom la. Ah gañ dëgg la. Cheikhul Khadim du liggéeyam ndey, coobare sunu borom subhanahu wa taala la. Moo tax lii ko Yàlla defal mu defal ko ba àdduna yëpp tey ñi nga daaw ñëw di ko ziar si bisam bii mu digle woon, ñëpp ku nekk yaa ngi ñëw ngir di ci taasu barke, di ci ñaan, di ko ànd ak di ànd ak njabootam gépp bis bi ngir di ko sant sunu borom subhanahu wa taala. Kon mooy jaamu Yàlla boo xamante ni bu nangu njaam la, waaye jëwriñu Rasulullahi alayhi salatu wasalam boo xam ne Rasulullahi mooy kilifam, waaye koo xamante ni réew mépp dafa ni diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Nee na diine ju dul lislaam sunu borom du ko reconnaître gannaaw lislaam. Diine jooju nag moom laay yeesal. Waaw, ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufi xawa burua. Cheikh al Khadim neen damay yeesal, moo tax du tariixa ba du borom tariixa. Damay dégg ñu naan tariixa déedéet, yoon wi ëpp na loolu. Waaw, parce que Serigne Touba daana joxe werdu xaadir. Maam Cerno Ibrahima Fati, Serigne bi joxoon na ko werdu xaadir di rakk boppam ci Daarul Muxti. Boo demee ci wasaaya di nga ko ci fekk, wala ci Majmuwa bi di nga ko ci fekk. Joxe na werdu Tijaan, joxe na werdu xaadir, ba pare yore werdu boppam muy almaaxuus min Allahi wa rasulihi. Kon bu ñu la ko di laaj, Serigne Touba point focal la, fardul jaamia, mooy koo xam ne lu baax lépp da koo dajale te lu bon dara nekkul ci moom. Koo koy Cheikh Khadim radiyallahu anhu mooy koo xamante ni ñëpp dañuy gis ci moom seen bopp. Moo tax ñëpp ngi daw ci ñëw ci moom, parce que moom dafa ni la fi Rasulullahi bàyyi woon, loolu lay yeesal, mujaddid la. Waaw, kon ginnaaw nag day yeesal, lan lay yeesal? Lislaam. Kon ku bëgg a xam Cheikh Khadim mooy ka yeesal lislaam, ka leeral lislaam, ka taxawu réew mi ci lépp, ka jël léppam tayle ngir kalimatu laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. 33 ans prisonnier la, 33 ans. Xam nga résidence surveillée moom prisonnier dañ la tëj.
Xanaa rek benn la rek.
Ginnaaw nag Cheikhul Khadim léppam, ndax colon yi fi nekkoon dañ ñu ko lii du fi am, mu ni dana fi am. Ñu ne ko du fi am, mu ni dana fi am. Ñu amee arme, amee mbooloo, amee lépp. Cheikhul Khadim amee kurusam ak téeréem. Tubaab bi mooy boroom kënu, muy boroom kun, ndax nee na suñu borom rafetale na ko kun. Nga gis ni kon liggéey bi mu def mooy dañ naan yoonu géej gi, waaye tukki yi Sëñ Tuubaa, xoolal Mauritanie ak tukki bu riche ba, xoolal 7 at yi nga xamante ni Yàlla defal nañu tawféex ci nekk ak Cheikh Sidil Muxtaar ci ndigalam fi Cheikhul Khadim awoon yëpp ci Gabon, ñun aw nañ fa fay gëstu bay ñëwaat fii ci Sénégal. Kon dafay mel ni fa Sëriñ Tuubaa nekkoon ci jamono booba, man ba ma cay jaaraat nit munu fa nekk. Te ngay xamee ni kon Ku Yàlla reyul doo dee. Moo tax nit ne man dama wax naa sànq rek ci suba ay kilifa, man leen Sëñ Tuubaa doy naa sëkk gëme Yàlla. Kenn ku jàkkaarloog mbooloo mu dul jeex te ñëpp bëgg laa rey ku nekk. Ma wax la benn sama benn mbokkum jàngalekat, ñu ngi ñoo bokk benn département fële ci wàllu ñaar yi, la maïeutique ak la rhétorique, moo ci raw ci Afrique, ñu ci raw. Waaw, ñu ngi Tëngéej. Waaw, la maïeutique ak la rhétorique.
Moo ci raw.
Afrique. Waaw, ku ko ci raw dafa ni ci Guadeloupe, Paris. Guadeloupe fa am ñaari say mat yu fa nekk. Après livre bi dana ko photocopier pour indil ma ko. Sunu mbokk Daouda Diallo, waa Tëngéej la. Ñu bokk fi ñuy jàngalee, wax dëgg Yàlla. Nga xamante ni professeur émérite la. Mu ne ma ñuy waxtaan ci wàllu mystique ak soufisme. Mu ne ma bi may gëstu Paris, dafa am ñaari say yu mat yu ma fekk ci musée bi, ay mat. Kooku mi ngi yore beneen werd mu dul werdu murit. Waaye xam nga ñaare boroom xam-xam day maandu. Dañ naan honnêteté intellectuelle. Waaw, day am solo. Mun ma Ibrahima, mun na bi ma gëstoo ñaari say yu mat yooyu, ndekete ci jamonoy Cheikhul Khadim la fi nekkee woon. Xëy na am na fooy àgg ci xam-xam ak accès yu baree bari dootul nëbbu ci yow. Ndekete la fa indi say mat ya mooy bi ñuy bëgg a faat Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, labbe bi dafa informé woon kii bi, commandant yi, ni leen kii pour ngeen rey ko, foog xol bi ci fi mu aju, foog mu ajji ko fa pour ngeen mën ko tiire mu faatu. C'est profond. Léegi ñu ut benn salle bu mag def ci rideau, jël maanaam góor ak jigéen ñu mel na seen ndey, ñu mel ni leen seen ndey juree woon, olof naan ko peppum neen, ñu ànd di mboy ba ci diggu mboy gi, ñu ni buñ nee nii rek rideau bi, Sëñ Tuubaa bu ci nee jàkk bëtam, xelam xol bi dana ajj ko fa mu ajoon, ngeen tiire ko kënu bi mu faatu benn yoon.
Ñii ñu am pexe.
Ah, parce que gis nga tubaab bi, xam nga colonisation ay forme la. Xam nga colonisation culturelle. Loolu moo fi indi woon tubaab bi. Waaw, parce que gis fi nekk nii, xoolal sous-région bi yëpp, pratiquement seen langue réer na. Mais xoolal Sénégal ba tey ñu ngi des seen identité.
Bu baax.
Ah, parce que yaa ngi nii di làkk wala si leer, boo bëggee làkk séeréer làkk ko, du tee ngay ab journaliste boo xam ne de formation. Kon yooyu liggéey la, bokk na ci liggéey Cheikh Khadim radiyallahu anhu Muhammad. Bi ñu defee noonu, bàyyi Sëñ Tuubaa fii, ñee di jëflante fële di mboy, rideau bi nekk fi, ñu jékki-jékki rek ba ci seen digg jëflante, ñu ni murit rideau bi, ñooñu soppi ko ñaari say yu mat.
Mooy say.
Mooy say mat yooyu ba ca musée ba tey. Non, Sëñ Tuubaa ku ko xam bëgg maa la ko wax. Xam nga Saturne wala Mouhamadou Lamine, gis nga ñaare bu fekkente ne da nga am lu riche te xamoo ko, doo ci mën a jariñu. Waaw, Cheikhul Khadim wurusu gànjar la. Ñi ko xam nag ñu ngi ciy jariñu, waaye ñu bari danañ ci lor. Waaw, mooy dëkkal ko néeg yu mu dëkkul, wala di ko taxi di n'importe quoi comme li xew jamono ji, te fekk na amoo ci benn argument. Borom xam-xam buy wax day gëstu teg ni lii kat lu leer la wala lu lëndëm la, te loolu ay démarches scientifiques moo ko mën a joxe. Moo tax gëstukat yi mag yi ci àdduna nag, ñoom ñëpp bokk nañu fii. Ànd naa feek ay pasteur, ay pasteur. Waaw, pasteur, pasteur, la plupart ñoom ñëpp ay universitaire lañ. Ñu jóge Paris, ñuy jóge Amérique, ànd ak sunu mbokk mi jiite kër Labbe mu Benjamin. Ñu fekk ma Cees, ñu ànd ñu ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Sëriñ bi dalal ñu, boole ñu ko Xisbu Tarqiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu ko fekk ci këram gi ci Daru Tanzil. Waaye keroog ñooñu ñuy bokkul diine ñoo doon seere ci Cheikhul Khadim. Waaw nag, léegi nag ñun ñi nga xamante ne nag ay jullit lañu bokk ci réew mi, waaw, nu ñu war a def? Est-ce que xam nga ne biñ koy denc fii ci Touba, mag ñe ak itinéraire bu gudd la, ñu koy denc ba fajar jot, Maam Thierno Ibrahima Faty dañu woon ci ñun kat ci lii sëriñ bi ci lii la nekkoon denc ba dañ koo bàyyi dem julli fajar ba pare ñëw àggale ko. Kon Seexul Xadim ay jullit la, ay jullit la tabaxoon.
Fonk fonk.
Waaw, xolal xolal. Waaw, maam Thierno daan ci lii la nekkoon. Kon ab murit day na koo jaamu Yàlla. Ginnaaw bi mu xamee ba pare. Murit la, murit la, amuñ njëriñ. Bu ne ñoo xam dañ naan ay murit la, soi-disant ay murit la ñu rek, mais duñu ay murit. Waaw, parce que murit ay qualité la. Waaw, murit dafa am du étiquette boo xam ne mbubb mu ñu sol ni. Damay faral di wax ne murit du forme, fond la.
Ci biir la.
Waaw, ci biir. Fond c'est profond. Ñu bari nag dañ ci naa dañ ci def erreur. Bi mu demee mu bàyyi fi Cheikh Moustapha al Karim. Cheikh Moustapha al Karim 1888 la feeñ jamono. Cheikh Moustapha al Karim bi su tam xarit la feeñ jamono. Cheikh Moustapha al Karim mook Touba ñoo maase. Bi Cheikh Moustapha feeñee ci la Touba feeñ. Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh al Khadim moo ko dalal. Cheikh Moustapha al Karim bokkoo ñu mag mag ña fekkoon Cheikh al Khadim ci yéen ak gànnaar. Kon naam doomi Cheikh al Khadim la. Waaye nag sëriñ bi da koy jàngal, yar ko. Fi mu awele ñëpp la ko awele. Cheikh Moustapha al Karim ci 40 at la wuutu way juram, ñi ni manqué na sax ay weer, ñi ni 39 ans ak weer, ñi ni 40 ans. Cheikh Moustapha al Karim li Cheikh al Khadim bëggoon lépp moo ko defal. Moo tax kuy wax ci Cheikh al Khadim war ngaa wax ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Soxna Aminata Lo mooy waajuram wu jigéen. Diggante Kokki ak Ndaam la. Waaw, diggante Kokki ak Ndaam la. Waajuram woowu moo njëkk a joxe bakkan hadiya ci yoon wi. Soxna Aminata Lo ñaari leer la am, muy Cheikh Mouhamadul Lamine Bara, Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di dem fii ci Touba. Lu daw yaram la, lu daw yaram demin wa lu daw yaram. Ah, bi mu wuutoo Cheikhul Khadim, li ci ëpp solo mooy lim ñu defal, fexe ba tubaab tiimu Cheikhul Khadim ba ko yóbbu feneen, ndax tubaab bi dañoo programmé woon bu Sëñ Tubaab kiyee ñu jël corps bi yóbbu ko Paris. C'est déjà ficelé. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha ci dalam, ci teeyam, ci dégg ndigalam, ci xereñam, ci xam-xamam, fexe na ba la bàyyam bëggoon mu defal ko ko taxat demul àndante kook mboolem jëwriñ Cheikhul Khadim yi ak mboolem ñu mbokkal Serigne Touba radiyallahu anhu ak taalibe yi. Bi mu wuutoo Serigne Touba, ndax jumaa ji jumaa ji nekk ci Touba, Serigne bi mi ngi ko naal 1925. Maam Thierno Ibrahima Faty moo ci njëkk a def alal ju bari ak jur yu bari ci jamono boobu. Ba Serigne Touba toogee ba ca déwén sa, ci la wax taalibe yi kenn ku nekk na def 28, xaalisu ngurdu la woon, du CFA. Waaw, ngurdu la woon. Waaw, léegi bi ñu boolee hadiya hadaaya yooyu yëpp muy 5 millions ci jamono boobu. Boo ko doon xayma tey da nga naan 20 milliards wala lu ko ëpp. Mu jox ko maam Thierno Ibrahima Faty ngir juma. Kon Serigne Touba juma la fi bàyyi ak daara. Mu sa tabax kër ñoru ko. Serigne Touba jàngukaay ak jaamukaay Yàlla, loolu lañ fi bàyyi. Kon loolu dafa mel ni ab junj la, mooy nañ dem jàngi te dem jaamu Yàlla ak ay tool te dem liggéey. Mu daal di ni nag li tax ma sas leen lii, dama bëgg loo leen di defati defe ko nii, ndax ku leen mënal sañal leen. Foofu la murit commencé di sason sason, ku leen mënal sañal leen. Moo tax lu ñu bëgg ñun yoon wi mën na lañ ko suñu bopp. Xoolal Masaalikul Jinaan, lu ñu bëgg rek mënal lañ ko suñu bopp, ndax sëriñ bi moo ñu ko jàngal. Loo leen bëggati defe leen ko nii, defe leen ko nii, ndax ku leen mënal sañal leen. Moo tax boobu ak nëgë ni lu Sëriñ Tuubaa bëgg dañuy daje taalibe yi sasoo diggu. Am na ku joxe rek 2 milliards.
Mu sotti.
Waaw, mu sotti. Sukk rek joxe at yi 2 milliards dem ci woon ñii milliards. Sëriñ Tuubaa lu mu bëgg dana sotti. Sëriñ Tuubaa yëgul jamono ba naqari. Waaw, kooku yëg moom yaa ko yëg, waaye Sëriñ Tuubaa moom yëgu ko. Xamul weer wu sori it nag. Waaw, xamul nawet ak lool li déedéet. Cheikh Khadim moom lu mu bëgg dana sotti, ndax la Rasulullah yi bëggoon ci moom, sunu borom bëggoon ko ci moom lépp, xar na bakkanam, maanaam tay la na bakkanam ngir loola. Waaw, xool koo xam ne julli rek jaroon naa la fàtt sa bakkan, waxtu julli takkusaan. Waaw, takkusaan mu jar laa tay la sa bakkan.
Jullim gi ci géej gi ñu bari di ko commenté, mais nañ dem sëñ Moulay Bousso, dafa am ay démarches. Sëriñ Moulay Bousso moo ne sëñ Tuubaa ne moo ne ko, te sëñ Moulay Bousso mooy la Sëriñ Tuubaa yónni woon am xaaf pour màggal gi. Buñ ci ñëwee dinaa la ko leeral. 1921 Sëriñ Tuubaa moo ne ma ci géej gi la julli tàkkusaan. Wa fil bahri sallal asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi. Suba la màggal gi, muy bisub lislaam. Sëriñ bi digle woon ko 1921, woon sëñ Balla Fally, sëriñ Assa Diène, sëñ Ahmadou Jigal, sëñ Ahmadou Diaw Paxa sultaanul arifin, ñoom ñëpp. Ndax bi muy doog a jógee ci géej gi 1902, dañ ko fekk Daaru Salaam. Sëriñ bi wàccul Daaru Salaam, Dakar la wàcc. Cheikh Rafal dalal ko. Bu doog faa jógee ñëw Daaru Salaam. Mag ñi ne ko ginnaaw dañoo jàppoon doot ñu la gisati. Léegi nag dañoo bëgg bis bi nga may ñu ko. Bu ñëwatee ñu koy fàttali ko di ko feete. Sëñ Tuubaa daal di may xaar, déglu leen ma ba ma ci am, ba ma am ndigalal Yàlla. Lu jaaree ci sama sang ba Rasulullah yi ngeen. Toogaat na 19 ans. 19 ans, 1902 1921. Mu daal di woote ca Njaaréem. Ne leen bis bi ngeen ma doon laaj, ya am naa ci ndigal lu tukkee ci Yàlla jaar ci Rasulullah. Mooy bis bii ma génne xaraj ci yow ma sabti ñaar la. Rabiu safar ak samin asar li xidmatil muxtar fi sahri safar. Rabiu safar bi mooy pas-pas bi. Samin asar bi mooy acte bi, mooy bisu génn bi. Te yëpp samedi la. Xaraj ci yow ma sabti samin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Mooy bisu samedi la génn fii, te bis boobu ma génn ci la ma Yàlla defal loolu lu ma bëgg lépp ci daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kon bis boobu mooy sama bis, am naa ci ndigal. Léegi bu ñëwee, xoolal terme yi mu koy waxee. Dafa ni fub jullit nekk boo xamante ni sama mbég sa mbég, bu bis bi ñëwee jàppale ma ci sant le ma Yàlla.
Ci lim ma def.
Waaye ku ma ci jàppale, boo léegi lu ma Yàlla fayee ñu bokk. Waaw, lu am solo la. Waaw, xam nga yooyu rek kon jar na màggal si, jar na màggal. Murid yi ko daan ko def ak jullit yëpp seeni kër. Mooy kon màggal bernde la, de commencé ko ci ganaar ba ci giléem, bu ci kenn yéem dara, bu ci kenn xeeb dara. Ni ñu koy defee nag, moo ko njëkk a defal boppam. Dafa am aw bëy wu jigéen wuy giir bu ko soxna Ummu Si, soxna Ummu Si di jigéen di mbokkum Seydil Hadji Malick, di soxna Sëriñ Omar Bousso mu ñu tudde Cheikh Omarul Fuuti radiyallahu anhu. Moo tax réew mi benn rek la. Waaw, réew yu mat a bàyyi xel la. Soxna Umu Si moomu jël bëy yuy giir, mooy bëy yooyu jur ñeent ak juróom. Ana soxna Fama Jaxate, xam naa yooyu war na ko wut. Mooy bëy yooyu. Mu jox ko Sëñ Tuubaa hadiya. Bëy woowu la Sëriñ Tuubaa jur jël jox ko Sëñ Moulay Bousso ni ko nag ko soppel am xar. Mu dem ca dara ba soppe ko am xaaf, mooy xar mu mag. Xam nga bëy yooyu day cher. Ba xar ma ñëwee, sëriñ bi rayloo ko Sëriñ Moulay saam, mu saam ko ñetti saam. 300 ngur café, 300 ngur suukar, 300 ngur ceeb, 300 ngur am ndugg.
Ñu daal di màggal.
Waaw, daal ni bis bi yii nag mooy sama bis. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa doon defee ci Njaaréem 1921. Na ba mujj gi murid daan tudde ko ak tabaskiwaat, te Sëriñ Tuubaa bëggul bidaa. Daan ni bu leen ko wax, moo tax màggal ci dictionnaire wolof Sëriñ Tuubaa moo ko ci dolli. Ndax lu jiitu Sëriñ Tuubaa ci ñi littéraire yi jëfandikoo wàllu langue wolof. Waaw, dictionnaire bi, dictionnaire wolof moo màggal, Sëriñ Tuubaa ko ci dolli. Dégg nga Mouhamadou Lamine? Waaw, ndax ku déggoon wolof la. Daal bu ñu ko tuddee ak tabaskiwaat ndax day nuru bidaa, lañ ko tuddee ak màggal. Foofu la màggal jóge. Màggal ñu ko njëkk a dégg ci wolof ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñu koy def nag ba 1946, Cheikh Mouhamadul Fadil moom Cheikhul Khadim daal ni leen fu ñu ko mën a defee baax na, waaye defee ko fii daa gën. Waaw, ndax liggéey yi ñu bàyyee ak taxawaayu jumaa jéeg yooyu yëpp, bu mbooloo dajee la Sëriñ Tuubaa bëggoon dana gën a gaaw. Mu woote màggal. Màggal googu la 15 janvier 1946 la première màggal gi ñu dajee Touba. Yàlla defal ci nag tawféex sama baay man Alxaaji Bilal Fay, nga xamante ni am njàmbur njàmbur la, ndeyam Di naaru Kajoor, ñu tudd ko Soxna Jaaratullahi Mariama. Sama baay ci yoon wi la juddoo te ba mu faatoo yàgg na, waaye te am na lu ëpp 100 at. Sunu ndey nag di waa Njaxate, bokk Tuuba. Waaw, loolu mooy sunu tawféex ci diggante kër yi diine yëpp. 1946 boobu Cheikh Mouhamadul Fadil wootee nag, dara mënta ñëw indi nit ñi lu dul saxaar gi. Tubaab bi nag ni du ko man, parce que diggante Jurbel, Njaaréem ak Touba baaxul. 32 lañ fi teg raay bi, te bañ fi teg taxul mu baax. Du ma jël risque du ko yóbbu. Sama bàyyi ni sëñ Fallou, buñ ci nangu, bu ci murit nangoo yëg ma yóbbu ko. Booba chemin de fer, booba jamonoy confédération bi avant l'indépendance. Kilikoro ba Ndakaaru ñaari murit ñoo nekk ci chemin de fer, sama bàyyi kenn ka. Ah, kon boobu bëriwuñu de. Noonu mooy màggal gu njëkk 1946. Kon sëñ Fallu moo ko woote. Sëñ Fallu moo woote màggal gi. Moo tax bi ma seetee ab xalifaam nekk xalifa général day murit, ba ma gisee ni ma jox ma ñaari kaamil ni ma maa yow bokk màggal gi, sama bàyyi ko sëñ Fallu sa bàyyi indi nit ñi. Te ko wat da nga bëgg nit ñi ñëw, maa yow bokk màggal gi. Kon dafay mel ni kon sëñ Fallu ko woote ba ñëpp nag di fi màggal si. Kon yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Fadil, ndax defal nañu tawfiix. Kon niñ koy màggalee it weesuwul bernde. Sëñ Fallu ko waxoon de, discours bi mu njëkk a def ci 46 mooy nañu jàng Alxuraan, nañu julli ci Yonent bi, jàng xasida, nañu siyaare gaañu baax ñi, gaañu baax ñi, nañu jokk suñu bokk. Waaw, gaañu baax ñi rek, waaw, siyaare gaañu baax ñi mooy ña nga xamante ni la yàlla bëggoon ña nga ca, ñooñu gaañu baax ñi. Waaw, waaw, ñu ngi ci jaamu yàlla, ñu ngi ci ak jub, ñooñu ñu baax ñi. Ku ci nekkul nag koo mën a doon baaxul. Waaw, koo mën a doon. Moo tax damay faral di wax ne yoon wi du nation, mission la. Fokk loolu Mouhamed Lamine ngeen bàyyi ci xel. Yoon wi du nation, mission la. Maanaam Cheikh El Khadim léppam système la, déontologie la. Mooy la yàlla bëggoon rek ci la nekkoon. Ñi topp gannaawam it dañoo war a nekk ci la yàlla bëggoon, ndax moo ni woon diina jii ma nekk Sëñ Tuubaa te di leen ko digal, boo leen ma noppee gis, bu leen ko nguur doon digal it ànd leen ak nguur. Dégg nga loolu? Nee na lii ma nekk Sëñ Tuubaa te di leen ko digal, boo leen ma noppee gis, bu leen ko nguur doon digal it ànd leen ak nguur. Kon l'islam rek la, du leneen. Mos naa wax kilifa gu baax, Serigne Makhtar Binta Lo, jàpp ci mbagg ni ko Makhtar Binta ba du ma dem ngeen di jaamuy xërëm. Mu ne ko Mbàkke kenn du la xam di jaamuy xërëm. Mu ne ko baa du ma dem ngeen di jaamuy xërëm, boo leen ma noppee gis jaamuy xërëm. Mu ne ko Mbàkke kenn du la xam di jaamuy xërëm. Mun nga xam nga lan mooy ngeen noppee maa gis ngeen di jaamuy xërëm? Mooy ku sant sama sant wi wala di daraja yu sama daraja ji, boo leen ko séenee summi seeni dàll, foq seeni mbaxana, la ca seen poos ngeen jël ko jox ko hadiya. Kookee bu fekkee la yàlla yi digle du ko def, la muy tere du ko baax, yéen a ngi jaamuy xërëm.